Lii mooy buntab asaka, baabun fi zakatil ayni. Lii buntu bu lay biral la ci asakaay kexe, wal xarsi ak asakaay mbay, wal machiyati ak asakaay ndoxteef, wa maa yaxruju ak lépp loo xam ne dana génn minal maadini bàyyi ko ci mbell yi, wa zikril jizyati ak jàngatal ak galak. Léegi mooy impôt yi ñuy fay. Wa maa yuxasu ak loo xam ne def na jàppee ko min tujaari ahli zimmati ci yaxantukatu ahlu zimma, mooy ñi ñu fasanteeg kóllëre da duñ xeex ak ñoom, ñi nangoo xattewu ci suñ luwaa yi te gëmuñ suñ diine ji. Wal xarbi yi nay ak xarewaale yi nga xam ne ñoom gëmuñ suñ diine, tënkuwuñ ci suñ luwaa yi, dañuy xareek ñoom. Loolu la buntu bi di traité, mu tolloog 25 buntu ci risalatu Ibnu Abi Saydin al Xayrawaani. Asaka nag lu xama am doole la, kenn la ci juróomi ponk yi Yàlla gàcc ci jullit bi. Mu am doole lool. Su ko defee nañ ciy bàyyi xel ci asaka. Sama borom farataal ko ci xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk lu xoyof ci ñoom, ndax ñoo ko gën a xoyof la xeet ya ñu jiitu woon, ndax xeet ya ñu jiitu woon rubuul maal lañ doon génnee. Nu alal ja toll nga génnee benn ñeenteelu xaajam, ñun nag rubuul usri, ñeenteelu fukkeel. Asaka lu bari tur la. Alquran dana koy wax tuddee ko sadaqatu rek, dana koy wax tuddee ko nafaqatu, dana koy wax tuddee ko sadaqaatu, dana koy wax tuddee ko urfu. Yooyu yëpp ca turam ya la. Waaye lu ca mën a am, turam ya ca gën a siiw mooy azakaatu. Li muy tekki luxatan nag mooy annumu wa ziyaada. Arab da ngay dégg mu ne zaka sarau, mbay mi màgg na, dolleeku na. Wa zakal maalu, alal ji dolleeku na, isa kasura. Buñ ko waxee ci shar'an, alal yu ñuy jël, alal juñ ko jagleel la, maalun maxsuus, yuxazu min maalin maxsuus, di ko jàppee ci alal juñ ko jagleel bu matee kem buñ ko jagleel, ida bala qadran maxsuusan, ñi koy defee fi waqtin maxsuusin, yusrafu fi jihatin maxsuusa. Kon lii la ci bu ci sharia lu lay tekki, xalal guñ ko jagleel, di ko jàppee ci xalal guñ ko jagleel bu matee som buñ ko jagleel, ci waxtu wuñ ko jagleel, di ko soppandiku ci xanam yuñ ko jagleel. Tuddee nañ ko asaka. Boo gisee ñu tuddee ko ko, dafay sellal ka koy def ca Yàlla, dafay yëkkati martabaam ca Yàlla. Moo tax Yàlla ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha. Dana defaral nit ki, dana defar nit ki, dana defaral nit ki xalalam ci sekkil ko, ci yokk ko, ci barkel ko, ci sécuriser ko. Dana defaral nit ki ci teqale koog nay ak bëggee ak soxor ak añaan ak bëgg àdduna ak daraja. Su ko defee xeet yañ koy génnee ñeenti xeet la. Dafa am lu ñuy tuddee asakaay mbay téef. Bu dee mbay dañ ci war a génne 20 xeet la. Am ci lu ñuy tuddee asakaay ndox téef. Buy ndox téef ñeenti xeet la, muy xar ak bëy, nag ak gëlëm. Am lu ñuy tuddee asakaay kexe. Buñ ne kexe ñaari xeet la, mooy wurus mbaa xaalis, mais weñ gu ñuul ak përëm kenn du ca génne asaka. Su ko defee kon asaka yaa ngoog ndoxteef, mbayteef ak jur yi, ndoxteef, mbayteef ak kexe, yooyu yëpp dana ko détaillé ba mu gën a leer, ak yoo xam ne dañ ko génnee ci mbell yi. Mu ne baabun fii sakaati. Kon nag asaka ngoog, wa sakaatul ayni, asakaay kexe, wal xarsi ak asakaay mbay, wal maachiyati ak asakaay ndoxteef.
Ku mu ci faridatun farata la. Ku ko def Yàlla yool la, ku ko baxi Yàlla duma la. La nga doon korkoral boo liggéey mu lakk la ko. Ci walladina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Fa ama zakatul xarsi, ndaal asakaay mbay, fa nañ ko génne yawma xasaadihi, ca bisab góob ba. Soo góobee rek gaawal nga dem génnee ji ko. Ñii ne bu ñoree doonte góoba goo war nañ koo génnee asaka, ndax foofa bu fa nit ki deexoon te génnee guñ asaka ja, dañuy génnee asaka ja door a donn. Bu ñoragut nag borom dee, kenn ku ne da ngay doon li nga doon matee nisaab nga génnee asaka. Bu matul nisaab te nga mën koo tàppoog loo moom tañ bokku jamono te nangoo tàppaloo nga génnee ci asaka. Bu yooyu yëpp matul dara warul la ca, xanaa sarax ci sa coobare. Kon nañ ko génnee, moom la alquran wa aatu xaqahu yawma xasaadihi. Bu la neexee nga ne yawma xisaadihi, ñaar yëpp mën na. Kon fa yawma xasaadihi wala aynu kexe wal machiya ak ndoxteef fa fi kulli aamin fa fi kulli hawlin war na ci bépp xat maratan wenn yoon. Bu dee mbay saa yu ñoree génneel, donte ngaa bay ci benn barab bi juróomi yoon, comme li nga bay lu ñu war a génnee asaka la mat na nisaab génneel. Waaye nag su fekkee tabaarakallaahu dafa nekk ndoxteef xat mu jot benn yoon, bu nekkee kexe at mu jot benn yoon, fa fi kulli hawlin marra. Wala sakaat déet asaka minal xabbi ci pepp watam rek tàndarma fi aqala lu gën a néew min xamsati awsuqin, juróomi dabi wusux. Bu ko gënee néew dara waru ca. Bu ko matee jëm kaw nga door caa génnee. Wa zalika loolu juróomi dabi wusux mooy tolloog sittatu afqisatin, juróom benni àndaar bu ñu tuddee xafiis. Afqisa mooy jam xo xafiis, waru boo xafiisin ak ñeenteelu xaaju xafiis ba. Xafiis nag natteekaay la bu nekk Misra. Benn xafiis bu ne mooy tolloog 40 saa ak juróom-ñett, mooy tolloog 40 saa ak juróom-ñeent, 40 saa ak juróom-ñett benn xafiis bu ne. Xafiis yooyu nag boo ci amee ñeent ak genn wàll ñeenteel ci lay door a war ci asaka. Boo dee wusuxu man xawma ko, wal wusuqu wusuq surtout na 60 lay tolloog saaxa, 60 saaxa bi saaxi nabi ci saaxam yonantu ba. 60 saaxa muy xandaaru yonantu booba, boo ci amee lu mat juróomam ci lay asakay door di war. Maanaam juróom, ndax benn wusuk 60 saaxa, 60 saaxa nag nga multiplier ko ba muy juróom. Boo ko multiplier ba muy juróom, 300 la lay jox, 300 saaxa, 300 saaxa. Lan mooy saax? Mu ne wahiya moom arbaatu am daadin, mooy ñeenti muut. Muddu bi muddi yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muddu nag benn muddu bu nekk mooy tolleeg liibar ak ceeru liibar, liibar ak ceer, loolu mooy benn liibar. Ñeenti yooni saaxa, ñeenti yoonu muddu mooy tolloog benn saaxa. Kon jàppal ne saaxa daal à peu près war naa mat ay 2 kilos 500, dana mat léeg-léeg mën naa nekk 2 kilos 700. Loola nag 2 kilos 700 nga def ko ba muy 300 fois, loolu mooy door a tolloog asakaay mbayteef ca dugub ja, ca mboq ma, ca ceeb ba. Su ko defee nag wayuj maxo def na boole xam xu dugubu xam xo wa sha'ir wa sultu ak dugubu sultu fi sakaati ci asaka. Ñetti xeet yi benn lañ. Boo amee ci xam nga am ci sha'ir am ci sultu, mën nañ leen a boole. Ngi mel ni nga ne léegi nga ne suna si ak saaño si. Waaye nag fi zakaati fa isa tamaa bu dajee min jamia ci mboole seen booleen boole xamsatu awsaq ma juróomi dabi wusu Di 300 saa, fal yu sakki na asakal saalika loola. Wa kazaalika nag tuj ma def na boole asnaaful xitniyati, xeeti sëb yi, juróom-ñaari xeeti sëb mooy xam dañ koy boole. Wa kazaalika nag tuj ma def na boole asnaafu tamri, xeeti tàndarma yi. Wa kazaalika nag noonu asnaafu sabibi, xeeti raisin yi, dañ leen di boole. Waaye nag wër ursu ceeb, wa duxnu dugubu xet, muy dugubu cëgg, mooy demee ni bësi, wa zuratoog mboq, kullu waay din képp kenn mi naa ke ñoom seen fun wenn xeet la, benn du ànd ak moromam. Kenn du boole bësi ak ceeb, kenn du boole ceeb ak bësi, kenn du boole ceeb ak mboq. Wala yu damm defu tàpp ko ilal axira jëm ca moromam ma fi sakaat ci asaka. Wa isa kaana bu nekkee fil xayita ca ngédd la asnaafu ay xeet mais tamit ke tàndama addaa na joxe sakaata asaka ja ani jamee ci yëpp min wasatihi ba ca diggu doomu rek ngay jël. Xayrul umuri awsatuha, joxeel asakaay léppi loola xeet xeet ya ca ba ca gën a diggu doomu, boo xam ne gënut ba xëpp mais gënuñ ko ba mu xëpp. Woyu saka def na asakaal zaytuna olive borom diw la, isa balaqa bu jotee xab boo peppam ba xamsata aw suqin juróomi dabi wusux, axraja na ko génnee min sayti ca diw ga. Wa yuxraju def na génnee minal juljulaani. Juljulaan mooy bene, mooy simsim bene bi dañ cay génnee asaka. Wa xabul fujli ak carotte min sayti ca diwam ga, mooy xabul fujlil ahmar, mooy carotte bu xonq boobu day am diw, dañ cay génnee asaka. Fa in baaxa bu jaayee saalika loolu nag aji saa woo doy na ko an yoxraja mu génne ko min samanihi. Mais incha allahu àndul ci masala bi, moo tax masala mi duhut lu lëng. Génnee ko ca pepp ba mbaa nga génnee ko ca diw ga moo gën a dal xel nga koy génnee ca njëg ga. Boo ko génnee ca njëg ga nag, doonte njëg ga matut nisaab bi, waaye pepp ba mu soqee koo mat na nisaab, da nga cay génnee asaka ja. Waaye nag pepp bala ñoo génne ci njëg ga na nekk mu bokk ci yi nga xam ne tabaarakallaahu boromi diw lañ, waaye mënta génnee diw. Loo nal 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 du génnee diw. Nga jaayee ko noona ca pepp ba, jàllal bi ko génnee ca njëgg asaka ja, loola dara nekkut ca. Kon loolu borom xam-xam yi nangu nañ lu mel noonu. Kon daal xabul fuj li dañ ca génnee asaka ca diw ga. Soo ko jaayee man ngaa génnee ca njëgg. Njëgg moo xam man na nisaab, moo xam matul nisaab, dañuy sàmmanteeg pepp ba rek ndax mooy cosaan la. Waaye ñu ne nag boo déggee mun a incha allahu mooy li dufi hazal qawli, mooy lomp ñu wax ji. Wa minum am na ñu ne man qaala innama qaala zalika li quwwatil xilaafi, wax na ko ngir li wuutee bi dëgër dëgër ak wuutee bi ci masala moomu. Waaye daal li nekk ci muxtasar muy xalil ak sarxaba mooy saytuun su fekkee dafa am diw nañ ko génnee ca diw ba comme génnee woon ca diw ca pepp ba. Su fekkee amul diw comme ni zaytuunu Misra, olive yi nekk Misra du am diw, kon su boobaa mën nga koo jaay nga génnee ko ca njëg ga. Loolu moo nekk ci xalil. Wala muy loo xam ne du wow mukk, dafay tooy, du fendi mukk, comme demee ni rutabu Misra, kooku mën mbëna xam ma dafay tooy toujours, du wow mukk. Ak inabam ba day tooy, du wow mukk. Mën nga koo jaay nga génne ci njëgg, moo xam njëgg mën na wala matut. Ak demee ni fuul seen ñebbe ba ñi am muy fuulul axdar ba dafay tooy, du wow mukk. Su boobaati mën nga koo jaay nga génne ko ci njëgg. Yu zakka min samani, donte jaay nga ko nag te njëgg matut nisaab bi, du ca dara. Comme pepp bay cosaan la rek mën na nisaab, moom ci lañ koy xayma. Léegi nag pour tënkal la lim wax yi ñu war a génnee asaka ci xeeti mbay yi ma tudd, man ngaa wax ne 20 xaaj la, 20 xaaj. Xaaj yooya boo waxee pepp rek dugal nga yëpp, ndax boo ne pepp dugal nga xamxu, sha'ir, sultu, yooyu yëpp benn benn xeet la, ndax dañ mën nañ leen a boole. Nga jël ursu muy ñaar, duxnu, zuratu, alas. Kon foofu juróomi xeet a ngi nii. Nga jël juróom-ñaari xeeti sëb yi. Sëb yi juróom-ñaari xeet la. Am na bu ñu tuddee adas, am bu ñu tuddee luubiya, am bu ñu tuddee fuul, am bu ñu tuddee xims ak turmus ak basila ak julbaan. Muy juróom-ñaari xeet, waaye yëpp dañ koy jàppee muy benn xeet ci asaka. Boromi diw yi, zawaatu zuyut, Ci boromi diw yiñ ci xam bay Malik di rëdd ngir mi ñeent la woon. Waaye gannaaw si gi nag boromi diw yi boo demee ci suruux yi kenn tënkut ko, dafa tënkee ko. Gannaaw si gi ci la gerte ñëw, ci boromi diw yi la. Moo tax ñiy wax gerte dañ koy téegal ca boromi diw ya génnee ci asaka. Am na diw te boromi diw yi duhut luñ tënk. Moo tax Sukayru ju bam ne gerte kenn du ca génnee asaka, du pepp ba du dawlin ga. Maam Khalifa bind ko leeta ne ko attention, buñ ko segalee mën nañoo génnee asaka ca dawlin ba, ndax dafay bokk ci boromi diw yi te boromi diw yi nekkul luñ tënk, mais dañ koo tinki. Boromi diw yi xabul faj xabul fujlil axmar, ndeysaanam muy carotte bu xonq boobu di am diw, dañ cey génnee asaka. Moom xabul fujlil axmar ak lu ñuy tuddee simsim muy bene bi. Simsim la ñuy firee juljulaan. Ba tey boromi diw yi xurtum ca la bokk, zaytun ca la bokk muy olive bi, zabib muy raisin bi ca la bokk. Kon boromi diw yi rek juróomi xeet la. Juróomi xeet bu fekkee juróom ñaar yële ñu jàllal bi ko fekkee juróom yële, ala kulli haal boo ko calculer lépp day nekk 20 xeet. 20 xeet yi lañ limoon ci ngiru Malik ne ci la ñuy génnee asaka. Waaye gannaaw si gi lépp lu niru lii, ndax boo demee am na ba ma asbaha zalika, lépp lu niru lii niru na ko ci ñi mën koo dundee te mën koo denc, dañ cey génnee asaka donte bokkul ci 20 xeet yi. Lépp lu niru lii ci am lu am dawlin dañuy génne asaka ca pepp ba, buñ ko defut buñ ko segalee génne ca dawlin ga, buñ ko defut buñ ko jaayee génne ca xaalis ba. Moo tax kon booy génnee gerte asaka nga génnee pepp ba moo gën. Bu la ratee boo ko segalee nga génnee ca dawlin ba. La ca gën a nekk doxfu nag mooy nga génnee ko ca njëgg. Bu la ñaar yëpp tar ratee boo ko jaayee mën nga koo génne tamit ca njëgg. Waaye nag mu dugg ci masalaam incha allah bi mu tudd noonu, ndax lompañu masala mi ak ñàkk siiw ak masala mooma. Waaye ala kulli xaal ko xamut la fa gën xam la fa sës. Kon asaka ngoog ci mbay téef fokk mu mat 300 saa. Saa bu ne dana mat presque 2 kilos 700, mën naa dem sax 2 kilos 800 mbaa 2 kilos 600 fois 300. Kooku boo ko doon wàccee dana mat presque 8 bërigo. Su boobaa nag ku am loola ci dugub mbaa ci gerte mbaa ci mboq wala ci tàndarma wala nga am ko ci raisin bi wala nga am ko ci zaytun bi demeet wala nga am ko ci ceeb bi wala nga am ko ci dugubu xet bi, yooyu yëpp su boobaa da nga ci génne asaka, wala nga am ko ci mboq mi. Yooyu la Malik tànn ñi muy 20 xeet yu ñu war a génne asaka. Waaye wala sakkaata deet ak asaka fil fawaakih ci furu yi. Furu yi nag buñ ko waxee banaana dugg na, orange, mandiri, tabaarakallaahu, raisin, yeneen yu mel noona, yooya di xeeti fruits yi duñ ci génne asaka. Wal xudri ak yu nëtëx yi, bu ñu ne xudar xadrawaat yi mooy yi law, demee ni naaje, demee ni yomb, demee ni xaal, demee ni komkombar, yooyu ci mazhabu Malik kenn du ca génne asaka. Wala sakaatil asaka min zahabi ci wurus fii aqala lu gën a néew min 20 ci 20 dinaaran ci dinaar. Waaye yooyu ma wax la nag, su fekkee da ngaa bokk ca ña cay yaxantu jënd ka jaay, bu duggee ci buntam jaay da nga génne asaka de. Bu duggee ci buntam mbay, mais mbay ma nag muy buntam mbayam yaxantu, mbayam yaxantu xam na ñoo xam ne wax nañ ne yii nga xam ne daanuñ ci génne asaka, boo ko ci génne asaka, boo ci génne asaka def ko mbayam yaxantu, day dugg ci buntam jënd ak jaay, da nga ci génne asaka. Waaye ala kulli haal boo demee ca alquran Yàlla dafa ne yaa ayyuhal lazina anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ardi. Min nga Malik def ko minam tab'id, tànn ki 20 yii. Abu Hanifa def ko muy minam istiqraqiya, lépp lu ñuy bay doomu aadama man koo jariñoo rek dañ cay génnee asaka. Lañ cay set daal mooy demee ni ngëjum mbañ fala yeeg ñax mi, waaye lu dul loolu dañ cay génnee asaka. Moo tax li Abu Hanifa wax moo gën a arrangé ñay jël, li Malik wax moo gën a arrangé ñay joxe. Mu des nag ñi xool intérêt ña ñuy jox ak ñay joxe. Yaakaar naa dañoo war a jiital asaka intérêt ñay jël de, ña ñuy jox de, ci intérêt ñay joxe de. Su boobaa nag kon yañ dut génne asaka yu néew lay doon. Lépp lu doomu aadama di bay man koo jariñoo rek mën nañ caa génne asaka. Loolu la Abu Hanifa gis ba mooy yemala ca settil.
Moom pataas ak ñaambeeg, naajeeg, xaal ak concombre ak orange ak yëpp dañ ci génne asaka. Kon asakaay mbaya ngoog jeex na. Wax naa la somba, wax naa la jamono ja. Jamono ja mooy saa yu ñoree rek mën ngaa génnee asaka, donte 100 yoon nga bay ci xat mi yaa xam. Su ko Yàlla ji tawee, fukkeel ba ngay génnee. Su fekkee yaa ko arrosel sa bopp, da ngay xaaj, jël juróom-ñeent ak genn wàll, genn wàll fukkeel ba nga door koo joxe. Léegi maa ngi dugg ci yow nag ci asakaay kexe. Buñ ne kexe mooy wurus ak xaalis. Wala sakaat, déet asaka, mina zahabi ci wurus, fi aqalla lu gën a néew min 20 ci 20 dinaaran ci dinaar. Dinaar ku ci am lu mat 20. Fa iza balaqat bu jotee 20 20 dinaar ci dinaar, fa fiha war na ca nisfu dinaarin genn wàllu dinaar, rubuul usri mooy tolloog ñeenteeli fukkeel ba. Ndax yaa wax 10, 20 yoon, ñaari yoon nga wax 10, boo ko xaajee ñeenti xaaj, ñeenteelu xaaj ba muy moom ngay door a mën a génne. Su ko defee kon nag muy genn wàllu dinaar. Waaye nag fama saada lu dolleeku fa bi xisaabi zalika nekk na ca xisaabu loola, wa in qalla ndene néew na, ndax xaalis muy kexe daal, wurus ak xaalis amul law xaas. Lu ca tolleeku da nga ko cay dolli xisaab ko. Tey daal 200 nga amoon, ñu ne 5 dërëm, nga ne 300 laa am, dañ lay wax juróom-ñaari dërëm ak 15 ngay génnee, muy genn wàllu dërëm. Juróom-ñaari dërëm ak genn wàll. Waaye wala sakaat, déet asaka, min fi ci xaalis fi aqal lu gën a néew min mi'atay dirhamin ci 200 dërëm. Wa zaaka loolu xamsu awaqin ma tollo 5 uqiya. Wal uqiyatu uqiya moom boo ko xamut arbauna mooy tolloog 40 dirhaman ci dërëm. Min wasni sab'ati ca màndaxam juróom-ñaar ax ni lim namu ana sab'ata mooy sab'ata juróom-ñaar ya mooy danaa niira. Wasnuha nga xam ne juróom-ñaari dinaar yooya seen màndaxama mooy tolloog xasratu dirahim 10 dërëm. Waaye màndaxam juróom-ñaari dinaar ya tolloog 10 dërëm yooyu mooy yu shar'iyya yi, yooyu lañ war a génnee. Loolu nag ku ca am 20 ci dinaar, dërëm ya nga am ca 200, su boobaa da nga ca génne asaka. Moo tax fa idaa balaqat bu jotee haati dirahim yi la dërëm, mi'atay dirham 200 dërëm, fa fiha war na ca rubu usriha ñeenteeli fukkeel ba, mooy tolloog xamsatu darahim 5 dërëm. Fa ma saat lu dolle ko fa bi xisaabi salika aji nekk la ca konte loola. Wayuñ moo def na boole zahabu wur fi daqaay fi zakaat ci asaka. Fa man kaana ku nekk law ñe ko mi'atu dirham 100 dërëm, wa dinaar ak 10 dinaar, fal yuxruj na génne min kulli maal ci bépp xalal rubu usrihi ñeenteeli fukkeelam ba. Kon asakaay kexe ngoog lu ko waral, asakaay kexe dinaar lay doon wala muy ay dërëm. Duhu dërëm yëpp nag, mooy ad dirhamu shar'i. Dirhamu shar'i mooy dirhamu makki. Nga xam ne mandaxam ma benn dërëm ba day tolloog 50 pepp sha'ir ak juróomeeli xaaju pepp ci pepp mu digg doomu ma. Kooku la ñuy tuddee dirhamul kayli, ndax ci moom tataxaqaqul makaayilu ash-shar'iyya, ci moom ci lay dëggoo natt ak sharia yi. Loolu nag boo ko ca amee, dërëm yooyu nga dem ba am ca 200, ci ngay door a mën a génnee asaka. Loolu bu toggali ko, buñ ne nag uqiyatu bi, kon loolu lañ koy génnee asaka. Iza tarakkaba minha uqiya, bu toggale ko ci ay uqiya ak ci ay liibar ak ci ay muddu ak ci ay saa, ñi xool ko mandaxe ko. Boo ko mandaxe juróom-ñaari dërëm, juróom-ñaari dërëm yooya mooy juróom-ñaari dërëm yi nga xam ne juróom-ñaari dinaar yi nga xam ne kon mandaxam juróom-ñaari dinaar ya mooy tolloog 10 dërëm yi yu yoon yi yu Makka yi. Dinaar yooya boo ca amee lu mat 20 yi nga xam ne juróom-ñaari dinaaram ya mooy tolloog 10 dërëmi yoon yi le. Dërëmi yoon yooya benn bu ci nekk mooy tolloog 50 pepp sha'ir ak benn xaaj ca juróomi xaaj. Boo xaajee pepp bi juróomi xaaj, bennam ba ca bu diggu doomu ba nga xam ne rëyut ba xëpp, tuutiwut ba xëpp, su boobaa loola ca lay asakay door di war. Dinaar bu ne boo ko doon mandaxa, diisaay ba mooy tolloog 70 pepp ak ñaar. Loola nag boo ko dóoree ci fukk ba, tabaarakallaahu, mu jox la, mu génnee la 500 lay doon ca mandaxa ma ak axmaas ya. Su ko defee mu nekk 25 ak ñeenteelu xaaju pepp ba. Gannaaw ga nga waxee 500 Ak ñeenteelu xaaju pepp. Léegi na nga jël loolu dóor ko ci 70 dinaar ak maanaam juróom-ñaar. Isa boo jëlee juróom-ñaar yi nga dóor ko ci 70 yoon ak ñaar, dafa lay jox 500 ak ruboo pepp. Yii nag boo ko amee ci lay asakay door di war. Waaye gis nga, boo ko bëggee dégg ci suñ jamono ji, fokk nga actualité ko. Mooy ba fi yonantu bi di nekk, ñaari puissance ñoo ëpp doole ci àdduna bi. Mooy fu ñuy tuddee Iraq, mooy Iran, ak fu ñuy tuddee Kisra, fu ñuy tuddee maanaam foofu lañ daan tuddee Kisra, mooy Iran, ak fu ñuy tuddee Kaysar. Kaysar mooy Italie. Booba ñaari puissance yi ñu ëpp doole ci àdduna bi mooy Kaysar mi Italie ëpp Europe ak Kisra mi Iran. Booba nag Kisra mi Iran ay drahim lañ daan utiliser di ko jëriñ, di ko yore. Dërëm yooye ku ca xamoon lu man 200 ci ngay door a génne asaka. Booba nag Kaysar gii di Italie dinaar lañ daan utiliser. Seen dinaar ya ku ca xam 20 ci lay asakay door di war. Mi ngi mel ni tey boo ko bëggee dégg ci jamono ji, ñaari réew ñoo ëpp doole ci àdduna bi, mooy ñaari monnaie, mooy dollar bi ak euro bi. Dollar bi mooy Amérique, euro bi mooy Europe, muy France ak Italie la ko wër. Booba nag jamono yonent bi nag moom Kaysar ak Kisra la woon. Kii yore dinaar bi mu taxaw taxawaayu euro bi, kii yore tamit dirham bi mu taxaw taxawaayu xaalis bi. Yonent bi nag na def xayma ne ku yor ca dërëm yooye 200 asaka war na ca, ku yor ci dinaar yi 20 asaka war na ca. Waaye léegi nag dirham ba moom seey na, kenn gisatu ko, kenn xamatut ko, daanaka amatut solo, dafa wàññeeku lool, dafa daanu. Waaye dinaar ba nag moom lañ mën a gam-gamle ak or bi. Dinaar yooye foo dem ci tëggkati wurus yi nga laaj leen fu dinaar bi toll, danañ la ko wax. Boo ko seetee dinaar ba 20am ya mooy tolloo 85 grammes ci or, waaye or bi ci digg bi, te am na ci or yi 21 carats, am na ci maanaam 18 carats, am na ci 12 carats. 18 carats bi nag lu tolloog 85 grammes am, foo dem ci àdduna bi lu tolloog loola lu ko mën a jënd ci CFA, mbaa lu ko mën a jënd ci euro, mbaa lu ko mën a jënd ci dinar, wala lu ko mën a jënd ci dalasi, wala ci pound bi, som bam la jox nu mu toll rek, loola mooy nisaabu asaka ci wàllu wurus. Waaye bu fekkee xaalis bi dafay gën a wàcc, xaalis bi moom boo ko jëlee ci xaalisu galwaa bi dafay wàcc lool ba jéggi dayo. Boo demee ci imaamu Qaradawi dafay wax ne sax mën naa wàcca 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 wàcc ba tolloog daanaka ndeysaanam 50 réal. 50 réal day dara. Moo tax fidda bi 200 dërëmi yoon yi dafa wàcc lool ba jéggi dayo. Moo tax li nisaabu wurus ci 85 grammes ya moo gën a bëri nisaabu xaalis ca 200 dërëmam ya. Boo ko wàccee ci dërëmu galwaa yi daanaka ay 300 000, léeg-léeg sax mën na koo mat, léeg-léeg 250 000, léeg-léeg 400 000. Waaye bu fekkee nag da nga koo wàccee ci lële, actuellement lu mu néew néew dana mat 3 millions. Fii may wax ak yow nii man na 3 millions nga denc ko ren ba déwén ci lay asakay door di war 85 grammes or. Ndax ñoom tamit or boobu pétrole bi moo koy conduire, bu yokkoo rek dañuy mujj yokk ñoom tamit. Kon nag lii ci lay asakay door di war. Moo tax kon fokk da ngay boole téere démb yi ak téere tay yi. Lii ma wax la, boo ko bëggee xam gam-gamle ko ci xaalis bi, man koo gam-gamle tamit ci wurus wi, da ngay seeti fatawa al muasira bu imaamu Qaradawi, dana la wax dërëm ya 200 ya boo ko defee galwaa bi fu mu toll, dana la wax 85 grammes yi ci or bi. Tabaarakallaahu, foo dem ci àdduna bi boo laajee tëgg ya ko oru 18 carats bi Ñaata lay tolloog ci CFA lam la jox rek, loola mooy xisaab bi. Loolu mooy nisaab bi. Day yéeg nag di wàcc. Dana nekkoon na ay 1 million 400, mu jigi mu dem ay 2 millions, mu jigi dem na bi guerre bi amee 2 millions 500, mu jigi 2 millions 700, mais daanaka fu mu nii sax dem na ba ay côté 3 millions yooya. Ku ko denc ren ba déwén nag ci nga ci door a génnee asaka. Kon farañ fànceel naa la kexe gi, léegi damay firi rek mu leer. Moo tax mu ne ku am lu toll noona ci la cay asakay war, waaye wayu moo def na boole zahabu wuru fi xaay fi sakaat ci asaka. Wa man kaana ku nekk la wa di ko ñe mi at dirhamin, 100 dërëm ca dërëm ya ma la wax dama la ko misaalee, waxaso dinaanir ak 10 dinaar, fal yaxruj na génn min kulli maalin ci bépp xal rubu usrihi. Wala sakaat det asaka fil urudi ci marchandise xatta takkoona ba ta nekk li tijaar ci ngir yaxantu. Boo fekkee da nga koy def ngir yaxantu, ba nga ko téye ngir yaxantu ji rek yéene ko ca, foofa la xat mi commencé. Bu del si xaatee rek da nga cay génnee asaka. Fa ida bi'taha boo ko jaayee ba'da hawlin gannaaw xat, fa aka sopp lu gën a bëri min yow mi aqastahu, ci yow mi aqasta ci bis bi nga ko ngëbee, ba nga ngëbee sama naxa njëgga, aw sakaytuhu wala xat bis bi nga xam ne ci nga ko asakaaloo xoon mu dellu si xat. Kon fa fii sama neexa nekk na ci njëgga sakaatu asaka li xawlin ñeel at waahidin may benn aqaamat moo xam sax na xablal bàyyi njëkk jaay ga xawlan at aw aksara mbaa lu gën a bëri xat. Su boobaa da nga cay génnee asaka gannaaw jaay ga benn yoon ca loola. Waaye loola nag mooy ko xam day def ixtikaar, nekk muxtakir ca noona. Kon nag asaka ci marchandise ngoog. Marchandise nag ci buntu bi buñ ko waxee jaam dugg na. Kuy yaxantu ci wàllu ay jaam mbaa muy yaxantu nekk teefon ko ci xar yeeg ba yeeg nag yi, wala muy yaxantu ci wàllu pàkk yi, terrain yi, wala muy yaxantu ci ay yére, wala muy yaxantu ci diggante dugub yi, gerte geeg dugub beeg xaal yeeg naaje yaag ya ca xaju, wa jamiul hubub wa thimaari, wala muy yaxantu ci xar yeeg bëy yi. Ida qasru an nisaabi wa hiya in imma lil xinyati wala sakata fiha ittifaqan, wa imma lit tijara fa fiha sakatu. Donte lii ñuy wax ba nga duggee ci buntab yaxantu, donte matut nisaab ba, ala kulli haal ci nañ ko waxee woon léegi ci dollar bi, niñ ko waxee woon léegi ci wurus bi ak ci xaalis bi, su fekkee da nga koo def ngir rek dugal ko ci buntab yaxantu, lu mu doon rek da nga caa war a génnee asaka. Yow may yaxantu nag kenn nga ci ñaar ñii. Su fekkee da ngaa nekk kuy def idaara, muy koo xam ne baana baana la, doo xam xaalis la gën a bëgg, doo xam marchandise la gën a bëgg, ndax lu mu am ci xaalis def ko marchandise, marchandise mu am def ko xaalis. Kooka bis ba mu yoree xaalis bi xéena ca def yaxantu ba, bu demee ba bis booba dellu siwaat ca at ma ca weer wa, dafay def inventaire la jar te sànq gut ko te mu yore ko muy xaalis liquide ak marchandise ma la jaragut, mu inventaire ko lam ko jëndee koon wala lu mu koy war a mën a jaayee, lam war a mën a jar, jëg googu na moo gën a maandu, lam war a mën a jar. Waaye boo ko xaymaa koon ci li ko jëndee woon ti ba tey baax na, waaye na nga xaymaa ko ci lim mën a jar, loolu moo gën a jaadu. Nga boole ñaari som yëpp, la jar te sànq goo ko, boole koog la ngay jaay te jaragut lam war a mën a jar, nga boole ko mu jox la 4 millions, nga génnee asakaay 4 millions. Ndax am nga xaalis liquide 2 millions, am nga marchandise boo xam ne boo ko xaymaa dana mat 2 millions, nga génnee asakaay 4 millions. Loolu nag su boobaa lépp ngay boole def ko multiplier par 40 rek. Boo ko defee multiplier par 40 nga génnee benn 40, mooy nekk asakaay 4 millions yooya. Nga xam ne boo ko kalee daanaka dafa lay jox rek daanaka 100 000 francs moom nga cay génnee mu jeex. Su fekkee nag da ngay def ixtikaar, mooy koo xam ne day jënd di stocké, jënd di stocké, bu demee ba marché yi yëkkatiku mu door a jaay, stocké na ko 2 xat, 3 xat, lu mu fa yàgg-yàgg bu ko jaayee wenn yoon kese la koy génneel asaka. Su fekkee stocké na ko te Yàlla dogal na matut at, waaye nag cosaanal alal jam doon yaxantoo mat na at, lam stocké noona mu jaay ko lay boole ak cosaanal alal ji lépp mu boole ko génnee ko asaka. Su fekkee nag asaka ji da alal cosaanal alal ji da ko asakaaloon ba pare door a jënd ngir stocké ko, ba mu ko stocké matagut un an mu jaay ko, kon njëg googa mu yore lay téye ba mu mat di déwén, ba mu del siwaat mat at mu door ko génnee asaka. Asaka dafa xaw a compliqué, loolu lépp jar naa dégg, jar naa xam. Kon nag asaka ngoog moom daal wax naa la loolu lépp. Kon Li xawlin wahidin aqaamat, moo xam sax na ba qablal bay'i hawlan aw akthara, ila an takuna mu nekk mudiran di kuy baana baana, koo xam ne laa yastaqiru du sax bi yadika sa loxo bi xaynun kexe wala du jaakeen marchandise. Fa innaka naka yow tuqawwimu da ngay xayma uruduka sa marchandise mi kulla aamin mépp xat, wa tuzakki nga asakaal saalika loola ma bi yadika ànd la nekk sa loxo mi ne la ni ci kexe. Da ngay def inventaire la jar ta sànq goo ko, nga boole ko la jaragul lam mën a jar, nga boole ñaari somme yi génnee ko asaka. Moom laa la waxoon sànq. Léegi nag wa xawlu ribxil maali, atam bénéfice u alal ji, xawlu aslihi mooy atam cosaan la. Cosaanal alal ji bu matee at, doonte bénéfice ba mu jur 2 weer la am mbaa benn fan, da nga koy tàpp ci cosaanal alal ja nga génnee lépp asaka. Tey par exemple boo xamoon 2 millions, yaa ngi yaxantu, 2 millions yi moom mat na 10 weer, Yàlla dogal 2 millions yi nga jaay jënd sa marchandise rek, kaañu ci yeneen 8 millions. 8 millions yi 2 mois la am rek wala 1 mois wala 20 jours, su boobaa asakaay 10 millions ngay génnee asaka, ndax cosaanal alal ja la ñuy seet. Wa kazalika naka noonu xawlu naslil anaami, atam maanaam ngir tey juri kër yi, xawlul ummuhaati mooy atam nday ya. Boo fi amoon ay yaay yoo xam ne xam nañu 1 an, mbote ñëw am 1 mois wala ñu am 20 jours, te boo leen boolee compter yaay ya ak mbote yëpp, da nga xam lu mat 40 xar wala 40 béy mbaa buñ leen boolee, jàppal ne benn béy mbaa benn xar war na la, donte doo ko génnee ci sa xar yi, ndax doo génnee buy nàmpal, doo génnee mbote. Demal nga uti boo xam ne bu digg doomu la nga génnee ko, ndax comme ay yaay ya mat na at rek, donte ngirte ya matuñ at tamit, dañ leen di yéegal ci seen yaay ya. Mën naa la koo misaalaatee neneen. Tey mi ngi mel ni tey koo xamee ne nii dafa amee woon ab dinaar, mu sax ci moom 10 weer ak 1, Yàlla dogal mu jël dinaar booba jënd ca marchandise, jaay ko gannaaw weer mu man 20 dinaar. Waaye xam nga ne benn dinaaram bii xam na 12 weer, waaye benn dinaaram bii, dinaaram booba bénéfice ba mu jur, wax dëgg Yàlla matul sax weer daanaka. Su boobaa tamit da ngay génnee asakaay 20 dinaar. Kon loolu mooy ca asaka ya. Bu dee tamit ci juri kër yi la, noonu lay mën a demee. Moo loolu mooy waxi Omar, mu ne dañuy compter xale mburtu ya. Ah waaw, su waaye nag kenn du ko jàpp de, waaye dañ koy compter xale ca mbir ya. Moo tax mu ne xawlu naslil an'ami xawlul ummuhaati. Loolu fii mooy xawlu Omar radiyallahu anhu. Mu ne ud alayhim soxla bi hamliha wala taaxuduha nag wa ribxu ka suxaal wa suxlatu tutlaqu ala zakari wal untha min awlaadi dëni wal maasi. Su ko defee kon nag loolu leer na naññi. Kon loolu laa la waxoon. Wa man képp koo xam ne la woon ñeel na ko maalun alal te ji boo xam ne war fii ci moom sakaatu asaka, waxal li war na ko daynun bor misluhu bu tolloog asaka ja, bor ba, aw yanqusoo mbaa mu koy wàññi xan miqdaari maali sakaati walis kemu alali asaka ji, fala sakaatil asaka xal di ko war ilaa an yakkoon lu ba nekk xendaw fu moom mimma laa yu saka alal joo xam deful asakaal ko min urudin ci marchandise muxtaatin bu ñuy xoomloo, aw raqiqin mbaa jaam, aw xayawaanin wala ndundat muxtaatin bu ñuy xoomloo bu ñu génnee asaka, muy nag yu matul nisaab wala ay xar wala ak i bëy, aw xaqaarin wala pàkk, aw rafin wala taax tabax, maa fii loo xam ne nekk na ci wafaawun ak mat lay ni ñeel barba. Kon fal yu sakki na asakaal maa bii di nekk ci loxoom wala maa ma dégg nga minal maali ci alal. Fa in lam tafi bu matul urudu marchandise ma bi day nii ca borom, xasiba na konte baqiyata day nii desetu borom bi maa fi yeddi nekk ci loxoom. Fa in baqa ba zalika loolu maa fii loo xam ne nekk na ci sakaatu asaka, sakaaw mu asakaal ko. Waaye daal wala yusxatu def wala yusxatu du rotal daynu bor sakaata habbin asakaay pepp, wala tam caaken asakaay tàndarma, wala maasit caaken asakaay ndox téef. Ndax lii fuqaraaw yi gis nañ ko, seen xel nekk ca. Loo bëri bëri bor du la teree génnee asaka. Waaye nag bu fekkee da ngaa yore bor te yore asakaay kexe, te boo fayee bor ba kexe ji nga amee te moom rek nga amee, amoo jeneen alal ju ñuy xoom loo ju asaka warut, te boo ko fayee jeexal wala boo ko fayee la nga dese du mat nisaab, waaye kon fayee ko bor ba te doo génnee asaka. Su fekkee boo ko fayee nag la ca des dana mat nisaab, kon fay ca la ca des ta mat nisaab lu mu toll nga génnee ca asaka. Loolu la doon détail ci li ma doon wax nii lépp. Waaye loo bëri bëri bor du la teree génnee asakaay ndox téef, ndax fuqaraaw yi nga dëkk ci dëkk bi ñi nga gis sa xar yeeg sa bëy yeeg sa nag yeeg sa gëléem yi, du la teree génnee asakaay mbay ña ngay romb sa tool ba naan léegi mu ñor ñu jox ñu suñ wàll.
Su ko defee du la taree génnee asakaay tamit tàndarma yooyu nga bàyyi ci xel. Wala sakaata déet asaka alayhi di ko war fii daynin ci bor xataa yaqbidahu ba ta mu ngëbee ko fayeeku ko. Fa in qaama wa in aqaama bu saxee awaaman ay xat fa in maa yu sakki dana asaal ko li xamin ñal xat waaye din may benn ba'da qabdi gannaaw ngëb ga. Buñ la yorelee bor, bor ñaari xaaj la. Su fekkee nga leble woon marchandise te dañ la koy fayee xaalis, su boobaa booy def inventaire te xaalis boo bor booba nekk na ci loxol koo xam ne am na te rafet na jikko, xóor na dana la fay. Booy inventaire boo xee boo boolee xale ko ca, xam na ñoo xam ne ku ñu xamee xalal mi ngi ci sa poos. Su fekkee ne nag kii nga ko séq ak xalaa kulli xaal amut, wala bu amee tamit jikkoom rafetut, booy def inventaire ba ko bu ko ca boole, bàyyil ba téye ko. Boo ko téye lu fa yàgg-yàgg nga génne ko benn at benn yoon ci asaka. Kon loolu la. Su fekkee ne nag marchandise nga leble woon te yow marchandise lañ lay fay, kon kay bàyyil ba fayee ko marchandise ma jaay ko ba pare, waaw waaw, yore xaalis ba ba mu mat at nga door caa génnee asaka. Su fekkee ne nag marchandise mooma tamit ñi nga leble woon ci bitig bi, marchandise mañ lay fay da nga koy dugalaat ca bitig ba di ko jaay, tey te ma nga soqee koo woon ca marchandise am bitig ba, da nga koy delloo ca atu cosaanu yaay jooja. Booy génneel asaka loola nga génnee xaale ko, donte biñ la ko fay ak léegi matagul xat. Yaakaar naa li ma bëgg a wax dégg nga ko. Su ko defee tamit kon noonu la demee. Fa innamaa sakka li aamin waahidin ba'da qabdi wa kazaalika al ardu buy marché xattaa yi baax ba ta mu jaayee ko. In kaana bu nekk daynu bor ba ay xat mbaa marchandise ma min miraasin, da nga ko jëlee ci miraas, mbaa ñi may la ko, mbaa ñi nga sarax la ko, wala nga for ko, te mu nekk loo xam ne da nga koo bëgg féetewoo, bu borom feeñee, fal yastaqbil na ko moom, na ko jubale xawlan at ren ba déwén bi maa yàq loo xam dana ngëb ko minu ca moom. Bu matee at mu door koo génneel asaka. Loolu mooy li ñu tuddee xarfet, ndax bokkul ca cosaanal alal ja. Yow dafa nekk lu beesu ci yow, dañ la ko may wala nga doon ko yu mel noona. Kon fi nga ko téye ba mu del si xaat nga koy door a faye asaka. Nga jaay ko, da nga koy jaay ba téye njëgg ba mu del si waat nga door ko asaka. Wa alal asaaqiri war na xale yi sakaatu asaka fi amwaalihim seen xalal, fi la ayni ci kee wal xarseeg mbay wal maasiyateeg ndox téef, dañ ko caa war a génne asaka. Wa sakaatul fitri, asaka ay mbuuram koor ba tey war nañu génnee ko ci xale yi, xitaabul wat yi la. Waaw waaw, xale yi asaka ci alal ja la war ci jàpp la. Moo tax yéen ñi yore xale yi jirim yi, yore seen doom yi mësoor a guñ, na ngeen yore seen alal ja di ca yaxantu bala koo asaka lekk, ni ko yonent bi jàngalee xoon. Booy génnee asaka nga génnee xaal leen comme man na at. Wala sakaatil ala abdin di war jaam, wa ala man du caake xam ne fii nekk na ci baqiitu riqi ndesetu jaam fi saaka ci kulli léppam. Fa ida u'tiqa ndeem goraleef na ko, fal yatanif na sos xawlan xat min yawmin ci bis boo xam ne bi maa yem ne ko dana moom ko maali ci àllam. Wala sakaatil asaka ala ahadin di war kenn fi abdi ci jaam wa qaadimi mindaanam wa farasi fasam ya wa daari këram wala maa yet toxos loo xam ne def na jàpp ko li xinati ngir koom loo mi na ribaay ci taax pàkk yi wala urud ak marchandise yi wala maa fi ci wax yu taxaw def na jàpp ko libaas yi ngir koddaay mi ne xali ci takkaay yooyu yëpp muy ko doo ca génnee asaka, dégg nga? Moo xam xul yee moo xam xali la, li nekk takkaay li nekk koddaay yëpp doo ci génnee asaka. Ab jaam buñ ko goreelee dafa war a sos fiñ ko goreelee mu xam xalal ji ba mu del siwaat, bu matee xat buy génnee asaka door caa génnee asaka, waaye du bu matul at du ca génnee asaka. Sa jaam yi luñ bëri bëri asaka warul la ca, ak sa mbindaan yi, sa fas yi, sa kër yi, sa pàkk yi, comme xoom loo rek la nag, sa marchandise yi comme jaayoo daal lu mu bëri bëri doo ci génnee asaka. Li nga moom ngir di ko xoddoo muy sa yére, sa takkaay yi, rawatina yow jigéen gi nga koy koddaayoo, sa lam yi, sa jaaro yi, doo ci génnee asaka. Waaye su fekkee da ngay luyeeg yooye nag mu dugg ci beneen buntu wala ngay jaay. Wa man warisa képp ku donn ardan marchandise aw wuhiba wala mayef ko loo ñeel ko, aw rafa wala mu yëkkati min ardi ci suufam saraan bay fa sakkaahu mu asaak ba pare, fala sakka di asal ko wax fi seen ci misaal ci loolu xataa yu baax ba ta mu jaayee loola, mu génnee ci toolam wala ñi may ko ko, wa yustaqbalu jubale bi ci xawlan xat min yawmi yaqbidu bis ba mu ngëbee samanuhu njëgg. Da ngay dem ba jaay ko ba pare te njëgg ren ba déwén door ko génnee asaka. Yaa bay ci sa tool asakaal ko ba pare, la ca des nga dem jaay ko téye xaalis ba, xaaral ba xaalis booba xam ci yow ren ba déwén nga door di ko génnee asaka. Boo doonoo ci sa baay marchandise, boo ko jaayee ba pare yore njëgg ren ba déwén ci ngay door a génne asaka. Buñ la mayee dara naka noonu ci ngay koy ba mat ren ba déwén gannaaw ba nga ko jaayee ci ngay door a génne asaka. Bu luñ dul jaay muy xaalis boo ko téye ren ba déwén mat nisaab nga génne ci asaka. Wa fii maa ci lépp loo xam ne yaxruju dana génn max di ci mbell min zahabin ci ak fidda wala xaalis War na ca zakaatu asaka. Ida balaqa, bu jotee wasna 20, man ndax am 20 dinaar ci dinaar, aw xamsi awaaqin wala 5 uqiya fiddan ci xaalis. Wa fi zaalika nekk na ci loolu rubu usri, ñeenteeli fukkeel ba, yawma xuruuji, bisab génn ga. Wa kazaalika fi maa yax loo xam dafa génn man salik gannaaw loolu mu tas leen di ak jokku bi ca moom, wa in xalla ndare néew na. Fa in qataa, bu daggee naylu reet ba bi ci loxam, wabtadaa mu tàmbali xayru baneen, lam yuxrij du génne shay'an dara xataa yabluqa ba ta jotee maa fii loo xam nekk war nañ ci asakaatu asaka. Yow mi gas mbell ci wurus ak xaalis, boo toppee ret mu xat mat nisaab nga génnee ca loo te yaa nga topp ret ba, lu ca génn da nga koy tàpp ke cosaanal ren ba, lum tuuti tuuti nga génnee ca, xam ne xamul law xaas. Su fekkee ne nag da ngaa bàyyi ren booba sos beneen, da ngaa sos sa nisaab bopp ba nga sos noona, bu matee nisaab nga génnee ci asaka, bu ca matul nisaab feeg matagut wala nga boole ko beneen renaat man koo tàpp mu mat nisaab, asaka waru ca. Yaakaar naa loolu mu wax la leer na. Wa tuuxasu def na jàpp giseetu galak min rijaali ahli sima ci góori ahlu sima ya ñay yaxantu, ahraari way ahraari seen gor ya, baali xii nañu mësoor ña. Wala tuuxasu defu jàpp ko min nisaayim seen jigéen ña, wa sibyaanihim seen xale ya, wa abidim ak seen jaam ya. Wa tuuxas def na jàpp ko minal majuusi ci majuus muy jaamukatu safara, wa min nasaaral arab ak nasaraani arab ya. Su ko defee kon lii bu ñuy yaxantu di dugg ci suñu réew mi di dugal marchandise, dañu am luñ war a jàpp ci ñoom, ñu koy génnee di ko fayeeku. Waaye gis nga lislaam dafa maandu te bëri yërmande. Góor ña lañ koy jàpp ca gor ña, duñ ko jàpp ca jaam ya, duñ ko jàpp ca jigéen ña, duñ ko jàpp ca xale ya. Su ko defee dañ ko jàpp ca nasaraani arab ya, dañ ko jàppee tamit ca seen jaamukatu safara ya. Ñiy jël marchandise di yaxantu di ko dugal ci suñu réew mi, di dugal ko génnee, dafa am luñ cay som buñ cay war a génnee, dugal ko ci di asaka, dugal ko ci xalal jullit ñi muy banque bi. Omar ibn Xattaab moo ko yoon lool. Wal jizyatu galak nan la ala ahli zahab ki ñooñ wurus, arbaatu dinaarin rek, 4 dinaar ngay génnee ci sa marchandise bi. Wa ala ahlil waraq arbaxuna, 40 dinaar ngay génnee. Wa yuxaffafu def na xoyofal ko sax lii de alal faqir, ñaani faqir ci ku ñàkk. Wa yuxas def na jàpp mi man ci koo xam ne tajar dafa yaxantu mi man ci moom min ufuqin bàyyi ko gox ilaa ufuqin jëm ci gox di dugg ak a génn, usru samanin 10% ca njëgg ma, usru samani maa yabiunahu, fukkeelu njëgu la nga xam ne moom lañ koy jaayee muy 10%. Wa in ixtalafa buñ xuutee di bagante fii sanati ci at miraaran ay yoon, su boobaa tamit noonu lañ koy génnee 10%. Gis nga lislaam ni mu bëree yërmande ci wàllu galag yi. Waaye tey gis nga douane yi, gars yi ñu ngi xaw a rey nit ñi, nangu seen bagage yi, teg leen ci loo xam ne daanaka xattanuñ ko, suñ ko mënoon ñu nangu ko dem jaayi ko. Yow mi ragal Yàlla sax waroo koo jënd. Gis nga lislaam moom ni mu xoyofalee. Waaye in xamiloo bi na taama ñam xaasatan dong nag, ñam rek laa wax ne, waxuma yeneen bagage yi de, ilaa Makka da jëm Makka wal Madina te Madina xaasatan dong, waxuma yeneen dëkk yi de. Uqi sa jàppee minu ca ñoom au lieu que 10%, mais nisfu usri mooy 5% bi nu mu gën a tuuti la ñuy jàpp ci ñoom min sama nii ca njëgg la gën a tuuti mooy genn wàllu fukkeel ga. Wa yuqasu def na jàpp min tujaaril xarbiyiina ci yaxantukat yi ñuy xare xaale usru fukkeel ba, illa an yen si loolu lu ñuy wàcc ala akthar lu gën a bëri min saalika ci loola, muy dem ak ñëw di bagante lu bëri, kon mën nañ leen cee wàññil def ko 5% yeeg wala 7%. Wa fi rikaas war na ci rikaas, wa huwa moom dafnul jaahiliya mooy robak ñu réer ña, xumusu juróomeel ba xalaa man asaabahu ci képp koo xam ne jot na ko. Mooy loo xam ne jaahiliya ñoo ko moomoon, waaye dañ koo gas ba mu xóot ñu suul ko. Yow mi nga xam ne yaa ko for fekk ko ci sa suuf wala nga fekk ko ci suuf soo xam ne kenn moomu ko, kon nag su boobaa xumus ba ngay génnee la ca des yow yaa ko moom. Kon xam nga lislaam yi nu mu bëree ci loolu tamit ci la ñu yëgalaale pétrole bi. Pétrole bi rikaas la rek, mbalit bu dajee rek mooy nekk pétrole ëllëg di ay bagage, xumus ba lañ cay génnee. Kon asaka pétrole dañ caa war a génnee asaka, nañ ci bàyyi xel. Kon asakaay mbayteef jeex na, asakaay kexe jeex na, léegi li ci des rek mooy asakaay ndoxteef moo ci tegu nii, mooy 20eeli buntu bi ak 6.